Dibeer 7 fan ci baraxlu atum 1442 sa gàddaay ga. Mbokk yi, daleen ak jàmm si xibaar yi marax gi. Li nga xam ni moom lañ koy dooree muy kàddu yi ki nga xamante ne bi moo di grand sëriñ bu Ndakaaru, Pape Ibrahima Diagne, yëkkati kàddu ginnaaw ndaje li nga xamante ne bi collectif lébu bi boot ci ginnaaw amal nañ ko, ndaje loo xam ne nag dellusiwaat nañ ci xew-xew yi jamono ak tolluwaayu réew mi, rawatina li nga xam ne moo fi amoon ci jalt jalt. Ñu ne dootuñu seetaanati lu ni mel. Ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko jagleel ko ñëpp ñoo xamante ne bi ku nekk war na nga taxaw ba jàmm sax ci réewum Sénégal. Ñu teewlu yooyu le kàddu ci micro Abouté di Sow ak Seydina Mbaye.
Yaa xam pouvoir nga bokk, yaa xam opposition nga bokk, réew mi tënkuwul ci ay politiciens. Yéen ñi ñëpp ay Sénégalais ngeen. Du nu nungu tey, du nu nungu suba ay politiciens bu la neexee jafar réew mi, bu la neexee saral réew mi, bu la neexee taalaat ko, bu la neexee saral ko. Loolu dakk na. Liy ndëgëral démocratie mooy le respect de la loi, le respect des citoyens. Mais liberté d'expression bi ñuy wax muy vandalisme total, saaga kilifa, asgor àndul ak yow ci politique nga ne dinaa taal këram. Xam ngeen li may wax. Asgor waxul ndax àndul ak yow nga war xëy suba teel di ko saaga suba ba ngoon jot ndax àndul ak yow, te nga ni démocratie ngay prôné. Ku la wax ni sa démocratie boobu démocratie bu baax la, démocratie naafeq la. Ngànnaay yomb na de, dajale ay xale yomb na de. Nañu moytu nag mu balancé wu ci loolu. Kon ñu ngi ñaan ki nga xam ne moom la ñu dénk réew mi mu dëgëraat ci matukaayu kaaraange réew mi. Ñun lébu yi nag waxtaan nañu suñu biir. Képp koo xam ne nërmeel Ndakaaru ak région de Cap-Vert moo la tax a jóg, maa ngi leen di waatal ne du ko fekkee. Il faut qu'ils arrêtent di jéem a perturber réew mi ci ay CPI. Luy CPI? Les juridictions de ce pays sont des juridictions de valeur. Ma ni, et je répète à ceux qui le disent, que ñoom nañu dem CPI, mais la collectivité lébu autochtone de la région de Cap-Vert est témoin des faits et nous nous portons témoin sur ce dossier-là.
Ñi nga xam ne ñoo di way à la traite yi nekk ci réewum Sénégal, ñoom jamono ji ñu ngay dund ñu ne ay jafe-jafe yu métti yoo xam te ne bi bokk na ci faju, ndaxte seen jumtuwaay moo ni garab yi nga xam ne moom la ñuy yittewoo dafa daal di ñàkk ci li nga xam ne moo di lopito yi. Li nga xam ne nag moo jëm ci taxaw gi ñu leen war taxaw ci mbasum coronavirus, ñu mën ñu ne desandi na wala nag ñuy sàkku ci kilifa yi ngir ñu taxawu leen. Lu ko may dinañu wàcc ci mbedd mi ñaxtu. Birahim Fall moom mooy coordinateur kuréel gi ëmb à la traite yi ci réewum Sénégal. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mamadou Lamine Fati.
Le cadre unitaire avait demandé woon na quand même pour ñu def un audit interne, un audit boo xamante ne bii dans la règle de l'art, très sérieux quand même de toute la situation quand même de l'IPRES, parce que révision totale la ñu war a def foofu, parce que ça ne va pas du tout. Li nga xam ne moom moo am te wér ci xam ne moom la ñëpp di jooy actuellement au niveau quand même du centre social, les gens, il y a plus de médicaments, les gens ne travaillent plus, ils reçoivent mal quand même les retraités. Te kooku vraiment nekk na loo xam ne lu ñuy déplorer la. État bi joxaguñu dara ci Covid bi, dara. Donc maintenant moom la mu waroon def tey, Macky Sall mu recevoir quand même le cadre unitaire, ñu wax ak moom, mu génne au moins loo xamante mën na ko jàppale quand même retraité yi. 2 mois par 2 mois la ñu doon fayee ko. Léegi ñu dem IPRES dem ba ne par un un mois lay fayee ko, mais la mu def looloo gën a néew sax, looloo gën a bon, parce que d'abord amul benn mesure d'accompagnement, dara. Ku doon fayee ko 100 000 francs, 50 000 francs ngay am. Ku doon fay 50 000 francs, 25 000 francs ngay am. Ku doon fay 500 000, 250 000 francs. Ça pose d'énormes problèmes aux retraités. Chef de l'État bi nag, li nga xam ne defoon na ko ci retraités yi doyul na dimbale retraités yi, fay leen ba nga xamante ni bii ñoom au moins danañ ko yëg seen bopp.
Ñi nga xam ne ñoo loru woon ci Tivaouane Peulh te ñu màbbaloon seen i kër, bërëb bi nga xam ne moom lañ leen joxoon te mel ni dañ koo jëlaat seen loxo nag, xëy nañ fa dem toogaanu ko, ndaxte li nga xam ne moo ko waral mu ne dañoo gis ne ñoom lu toll ci 1796 way lor yooyee dañoo daal di wulli suuf se ba daal koy fàkk ba noppi ñu bëgg koo jox ñeneen, te loolee jaaduwul. Ñu dem ba Tivaouane Peulh fekk fa Babacar Seck.
4 at ginnaaw ba nu tojee seeni kër ci Tivaouane Peulh, ñi yàqule xamuñu ba léegi kan lañ war a waxal ginnaaw bi ñu jëlee ci ñoom 20 hectares yi nga xam ni njiitu réew mi moo leen ko joxoon.
Fi ñu mën a dut baaraam mooy gouverneur de Dakar ak kii nga xamante ni mooy Diène Farba. Ñaar ñooñu la ñu mën a dut baaraam parce que ñoom la président sant ngir ñu taxaw ci. Mais amul kenn ci ñoom koo xamante ni depuis président waxee ba léegi recevoir nga victime yi. Te jàpp naa ni même bu fekkee ne am na ay gàllankoor yu ci nekk, nañu woo victime yi, ñu wax leen ni lii ak lii moo ci am, ñoom ñu xam. Mais woowuñu kenn pour Waxtaan xamal ne lii moo ci nekk. Ñii ay nit ñu néew du doole lañ, ay ñu sonn lañ. Covid bi ñëw tegu ci seen kaw, ñu bari ci ñoom liggéeyatuñu, seen liggéey yàqu. Donc nawet baa ngi nii di ñëw, koor gaa ngi nii suñu kanam. Ñoom peut-être mun nañ nekk seen i kër di def lu leen neex, mais ñun ñu ngi ci ay àll ak yu kenn xamul.
20 hectares yi nekk Tivaouane Peulh, victime yi ñoo ko terrassé woon ànd ceeg nguur gi. Ci seeni kàddu, li ñu mënul nangu mooy ñu jël barab bi jox ko ñeneen.
Mais lu ñu mën a wax ni fi ngeen di gis nii mi 20 hectares yi nii, ñun ñoo ko terrassé. Tali bi ngeen di gis nii, latérite bi 4 kilomètres, 4 kilomètres ñu ñoo fi def. Kon tey jii bu ñëpp amee accès ak yéen ak seen oto yi nii ba ngeen yegg si fii nii, grâce à ñun victime yi la. Léegi naka lañ ko mën a liggéey ba mu tàlli ni ñaret ba mel ni terrain football? Ah, ñu bëgg ñu fi jële, yóbbu ñu beneen côté, jël ay yeneen Sénégalais jox ko. Mais kon président joxoon nañu ak yërmandem ba bindal lettre jox suñu maire. Suñu maire nañu ah, yërmande ñëw na, ndaxte gannaaw président lettre ba ngi nii, jox na leen fii assiette bi si biir Tivaouane Peulh 20 hectares. Ñu ànd ak service compétent yëpp, ñu ñëw tànnal ñu ko ba implanté ñu ne mi ngi nii. Yaa ngi dégg, ñu sant ñu nañ pour nañ ko defar, ñu defar ko ba mu tàlli ñeret, ba mu laaj di borné ak dëkk. Ñu bëgg ñu fi jële pour jox ko ñeneen doomu aadama. Loolu pour lan?
Ci kàddu victime yi, nguur gi dig na leen ay pàkk ci pôle urbain bu Lac Rose bi, waaye ba léegi kenn wonagu leen fan la.
Jógee Tivaouane Peulh wutali Ndar. Foofe nag hôpital ba nga xam ne moo fa nekk di hôpital région ba dañoo amoon jafe-jafe si wàllum koom, waaye nag jamono ji am nañu ak woyofal ginnaaw njàppandal gi nga xam ne tukkee na si ONG bi nga xam ne moom 221, toll na si 319 millions yoo xamante ne bi bokk na ci ay jumtuwaay yu ñu mën a jëfandikoo. Mbégte la jural ñi nga xam ne ñoo di kilifay l'hôpital ba. Dañuy teewlu kàddu yi directeur hôpital bi ak ki nga xamante ne bi mooy responsable fondation ONG 221. Seen i kàddu, Momar Aliou Niang moo ko taataan.
Naam, ministère bi am na lu bëri loo xam ne def na ko jëm ci hôpital bi, di jëm ci bloc opératoire bi, jëm ci scanner bi, jëm ci matériel yu bëri, waaye hôpital dara du ca doy. Et tey ji fondation bi andil nañu jumtukaay yu am solo yu xam ne jëm na ci service yu bëri, yi jëm na ci maternité, yi jëm na ci urgence, yi jëm na ci urologie, andi it ay consommables yoo xam ne daañu ko mën a jëriñoo. Et loolu yëpp di lu am solo, ndax it ci li mujj gi rek malade bi moo ciy bénéficié wu. Kon tey am nañu mbégte bu rëy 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 jot matériel bi nga xam ne daañu ko utiliser ci utilisation bu mucc ayib, incha Allah, et au plus grand bénéfice malade yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ci hôpital bi.
Tey dañu fi ñëwoon pour def benn remise de don matériel médical bi valeur boo xam ne mi ngi toll ci 319 millions. Ñu mi ngi am équipement consommable, donc tout ce qu'il faut pour hôpital bi mën a relever plateau médical am, nga xam ni malade yi dinañ mën di ñëw di faju ci nu mucc ayib. Fondation bi mi ngi composé wu de jeunes sénégalais ak américains, donc ñuy liggéey juste pour rek dimbale askan wi nga xam ni moom la ñu nekkal fii au niveau du Sénégal. Donc as yi ñuy évoluer bëri na, ñi ngi nekk ci santé, ñi ngi nekk ci adduction d'eau, ñi ngi nekk ci petite enfance, ñi ngi nekk aussi ci leadership.
Atum 1991, guerre bu Golfe, si 21 fan si weeru mars ni ki tey di 30 at yoo xam ne dañ ciy dellu si waat, lu toll si 93 jàmbaar yu réewum Sénégal ñàkkoon seen bakkan si googule guerre bu Golfe, ginnaaw bi nga xam te ne bi daaneel nañu seen l'avion ba nga xam ne moom la ñu daal di duggoon. 402 ay takk der yoo xam ne jële woon nañ ci gaañu gaañu, amoon 12 ñoo xam ne métti la woon nañ ci lool. 30 at ginnaaw ba ñuy daw si ay ndàmpaay yoo xamante ne bi genn giñ ci jot a jot rek, ku nekk daanaka jege nay million yoo xam ne benn million boo xam ne mu ngi tukkee woon ci njiital réew ma woon jamono jooje, président Abdou Diouf. Ba nii nag ñu ne kenn jàppale wu leen te ñu ngay dund ay jafe-jafe yu métti. El Hadji Abdoulaye Diouf mooy secrétaire général boobule kuréel, ñu teew lay kàddoom si téléphone maam Abdou Guèye Kassé.
34 pays ñoo nekkoon ci barab boobu, te Yàlla dogal na ñëpp fayeeku nañ seen xaalis ba mu des Sénégal. Ñuy laaj nag état du Sénégal depuis 30 ans xaalis boobu mu bu ñuy wax tey, ëllëg, suba, ngoon. Te am na loo xam ne li Macky Sall moo def investigation boppam ba xam ne xaalis bi, nee na moom gis na ne xaalis bi ñëw na Sénégal. Xaalis bi xam na yan banque la nekk, te xam na sax yan sac ñoo ko indiwoon. Boobu ba tey nag dañu xamul lan moo tax mu am lenteur. Ñun suñu yaakaar dafa tas ci suñu état, ñun suñu état, parce que suñu état moo ñu yebaloon, te ba ñuy dem xamal nañ ñu ne bu ngeen ñëwee dootu leen jooy dara. Te ba ñu ñëwee tey ñu ngi jooy, ñu ngi sonn, ñu ngi ñii di loué, ñii di def lépp, ñu leen di génnee fa ñu loué. Donc loolu nag il faut ñu xam ne fi mu nekk nii ñun on a ras-le-bol quoi. Bu ñu sañoon ñu fay ñu xaalis bi, ñu dundee ko suñuy njaboot, parce que ñun ñoo ko liggéey. Même les billets d'avion yi nga xam ne Arabie Saoudite moom lay joxe, boo ko seetloo ñun ñoo tax ñu koy joxe, te ba léegi ñu ngi koy joxe. Lu ne indi nañ ko Sénégal, ne serait-ce que cela war na tax ñu mën ñu fay sunu xaalis.
Ñu wax lu jëm ci càmbar gox yeeg gox-goxaan yi dañuy duppee politique décentralisation. Loole nag dafa doon loo xamante ni bii buñ sukkandikoo si ki nekkoon président conseil régional bu diwaanu Fatick, dafa doon lu am solo loo xam ne war nañ cee taxaw. Kàddu yi juboon nag ne far gi ñu war a far ville yu mel ni Ndakaaru, mu ne loolee amul benn njariñ. Abdoulaye Sène moo nekkoon ganuk Mamadou Ibra Kane, ñu teew lay kàddoom.
Aujourd'hui, il y a une poussière de départements. Ils n'ont pas les moyens, ils n'ont pas les capacités.
Boo seetee département yi fi nekk, amuñu ay jumtukaay yu doy, amuñu itamit doole. Loolu nag, laaj biñ ci war a samp mooy taxaw xoolaat suñu politique bi jëm ci wàllum décentralisation. Jàpp naa ne tasaaroo du yoon bu gën ngir indi ci saafara. Li ñu soxla mooy am ay régions yoo xamante ne dañoo taxaw dëgër. Loolu jàpp naa ne bu ñu ko defoon, moom mooy indi ay solution jëmale ci pôle territoire yi. Waaye nag loolu ba jamono ji amaguñ ko, moo tax faaw ñu am ay ville. Sama yëg-yëg nag mooy bu ngeen xoolee àdduna bi jamono ji nu mu tëddoo, dafa gën a dem ci wàllum métropolisation. Te jàpp naa ne Sénégal yi tamit dafa war a fekki loolu bokk ci, mooy fexe ba doon benn métropole bu dëgër boo xamante ne dana mën a moom tamit compétir ak yeneen yi ci àdduna bi.
Capable de compétir avec les grandes métropoles.
Mamadou Dieng moo tekki yooyu les kàddu si kàllaamay wolof. Moom mooy ki nga xam ne mooy directeur exécutif bu forum bi nga xam ne moom lañ jagleel ndox mi atum 2022, ñu koy amal fii si Ndakaaru, di ab forum boo xam ne nag xel seen na mu daloo ki nga xam ne moo di Pape François bi nga xam ne mooy jiite ñi nga xam jàngu bi ci àdduna wërngal këpp, muy doon ñaareelu pisit bi ginnaaw bi nga xam ne Pape Jean Paul II ñëwoon na fi 30 at ginnaaw boobee nag ñuy séentuwaat ki nga xam ne moo di Pape François. Lan mooy ci cëslaay yi wala bon li ñu mën a jàpp si boobu leen ndaje nga xam ne àdduna bi yëpp la soxal si wàllum ndox? Ñu teewlu ay kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko si waxtaan moom si ak Mamadou Ibra Kane si jukki bi nga xam ne def na ko Abdourahmane Ly.
30 at gannaaw bi fi Pape Jean Paul II ñëwee woon, Pape François mën nañu ko fi xaarandi ci atum 2022. Li ko fi nara indi di benn daje bu mag bu ñuy waxtaanee lépp lu jëm ci wàllum ndox, muy mbir buy am ci juróom-ñeenteeli Forum mondial de l'eau bi nga xamante ni Sénégal moo ko nara dalloo ci atum 2022. Muy lu ñu Abdoulaye Sène, nekk secrétaire exécutif bu boobee forum, di xamal.
Nous le souhaitons.
Waaw, loolu de mooy sunu bëgg-bëgg. Waxtaan yi moom yegg nañ ci niveau boo xamante ne kawe na. Jot naa ci sax waxtaan ak kuréel yi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci makkaanu jëwriñ ji ñu dénk wàllum bitim réew njeextalu semaine bi ñu weesu, ngir xool fan lañ ci tellu ak lan moo ci tukkee. Te am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Ak Vatican sax danañu organiser ndaje bu ñuy wooyee webinaire 24 bi ñu jëm. Ci noonu itamit préparé ak waxtaan yi nga xamante ne moo jëm ci forum bi, boole ci daal ñëpp ñoo xamante ne ay acteurs culturels lañu, naka noonu ay kilifa diine.
Les acteurs culturels et spirituels.
Jëm ci wàllum ndox, Sénégal daa am taxawaay bu am solo ci réew mi ak ci bitim réew, bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Sène. Muy mbir bi tax tey ñu tànn Sénégal ngir mu amal xew-xew bu mag bi di Forum mondial de l'eau, tombeek juróom-ñeenteelu édition bi.
Est-ce que vous savez que le Sénégal est le premier pays au monde?
Ndax xamoon ngeen ne Sénégal mooy réew mu njëkk mu organiser ay waxtaan jëmale ko ci ndox, jàmm ak kaaraange? Loolu ca Nations Unies la woon, ca Conseil de sécurité ba ci weeru novembre atum 2016. Te àdduna bi yëpp gis nañ ne loolu jéego bu mag la boo xamante ne tegoon nañu ko. Waaye bu weesoo loolu sax, Sénégal tey mooy réew moo xamante ne moom cité nañu ko comme exemple ci wàllum lëkkaloo ci yorinu ndox mi, mooy li ñu wooyee gestion transfrontalière des eaux partagées.
En matière de coopération dans la gestion transfrontalière des eaux partagées.
Ndox di lu mënul ñàkk ci nit, wante jot ci doon lu jafe loolu ci mim réew. Ci noonu Abdoulaye Sène ngi proposé ñu dekkal projet bi ñuy wax revitalisation des vallées fossiles, muy projet buy may réew mi mu fësal ni moom moom boppam, ba nga xamante ni da koy may ndox bi mën a saawaan baawaan fépp, wante itam wàllum dund gi ñëpp mën ci jot.
Quand vous voulez faire un projet de souveraineté,
Bu ñu bëggee amal projet boo xamante ne dañ ciy fësal ne ñoo moom suñu bopp, jàpp naa ne li ci jiitu mooy ñu fexe ba soobu ci bu baax, bañ a dépendre ci ñeneen. Xam ngeen ne barrage bële ca Éthiopie jamono yi indi na ay wax yu bëri, rawatina nag ba réew ma ne moom daf ko soxla te financement yi moom moo ko bëgg a def à 100%. Moom réew mi daa tàmmu ne moom soxlawul benn dërëm boo xamante ne bitim réew lay jóge. Loolee nag indi woon na ay coow yu bëri.
Je ne vais pas solliciter un franc de l'extérieur.
Muy projet boo nga xamante ni Amadou Makhtar Mbow liggéey na ci lu am solo. Abdoulaye Sène di secrétaire exécutif Forum mondial de l'eau ngi koy delloo njukkal gannaaw 100 at yi nga xamante ni kilifa gi màggal na ko ci 20 fan ci weeru mars.
Abdourahmane yi di ko jaajëfal ci jukki boobu nga xam ne def na ko ci waxtaan wi doxoon diggante Abdoulaye Sène mi yëngu ci wàllum ndox mi ak ki nga xam ne moo di Mamadou Ibra Kane ci émission bi di Jure du dimanche. Jaajëfal leen mbokk yi ci teewlu bi dina war jot na sënkam fii la ñu yëkkatee bi la jataay waxtum la total ak Adama Anouchka Ba. Adama, maa ngi lay nuyu.